Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasiran subhanahu bukratan wa asila. La ilaha illallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. O fog ole Sénégal, o fog ole Sambe, fog ole Mbayar, i ngidma a Roog oxe subhanahu wa taala, njuli nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. A ciiñ le andoona yee i njooxe a ke andoona yee te ref sunna te andoona yee te sunu Borom tabaraka taala a jagle tu a maam sunu Ibrahima Khalilullah. I nqeɗa ku andoona yee o kiin a xeɗa na bes nene, yaasam Roog a fi'in ka andoona yee a faƴan ka ngi xaajo of na zahir fo batin. Ne andoona yee te njer ne andoona yee Roog tabaraka taala a lasɗana maam Ibrahima fo ɓaslum ngoor na fo soxna la, yaasam ke na waaɗel te a tax te dikel me bo ndiikini to Roog buge ta mo'nel, laam te ref ke na orienter a monde fe, laam monde fe te ref doomu adama ke te tax monde a layel doomu adama ndeɗange mo leŋ and ke ka nana ne'eena. Kon suna nene o ga'anga ta saɗkinel ka jeg solo, a ref ka andoona yee ka doomu adama soxla'an. Fek xadna nane ñoowa fok te jeg kilifa, fok te jeg kilifa fa ngoor, fok te jeg kilifa fa ndew, fok te jeg wana soqe ko tara taaga a naro tasaaroorayo xadna ne a may. Kaaga ten taxu Roog tabaraka taala fonkin lool ba organiser tin ne andoona yee ne te jegit'u, te ref o koor oxa andoona yee jikitkee a Roog dara, jikitkee a Roog dara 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 dara. Ka te jikitka a Roog ke Roog a simuna kaaga te ñoowa te ta fi'ka. Roog a warsagal no soxna la andoona yee tamit jikitkee oxe na jotli'an o kadu Roog dara, te ref o yaal a ndokum, jikitkiran dara, laam o ten ande ma Roog a farna. Roog tabaraka taala o ten and me ta farna, te and me ta faranna oxe ta bugna te ref oxe andoona yee ten na jiite ka organisation ne. Roog tabaraka taala a tana Ibrahima Khalilullah, a tagin no ke ta tagtuna fopen, laam a motli ay ke andoona yee te ref ke Roog a natowuna fopen, a etnaani ne ta waruna etnit, dara manquer e te. Roog a tanin no soxna la andoona yee tamit ku andoona Ibrahima jangannaani teen wala a xooyaani taaga a layne nene Roog a bugtu rek, nene i mbaru mbi'it rek, teg ke taaga o waaye. Kon kaaga refay ka andoona yee ten ref monde fe. To kaaga yit ke taxna monde fe a suuta, ke taxna ta ɓisiida ku ga'oona te ref oxe refna diriger ale rek a lay oxu refna dam waaye, te ref o koor oxe, ndiiki te ref o ɓiy onqe, te ref o ɓiy o tew oxe. Kon kaaga refa ka andoona yee ka yaqa xadna. Roog tabaraka taala oxe Roog a fakitna lulna in ka ta layin ya ayyuha allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi, banu tego took o kadul no tuleer oxe o kadu o leŋ. A layna akhiru aya ne an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna, a lay kaaga ka maba jëf nuun to nu yegkeerano. Roog a lay, Roog tabaraka taala a lay kadu um a jotli anel o ten ba ƴut oxe jotli tuna ref oxe moƴna tednu we Roog a bindna. Nana o kiin a teg taaga o kadu te ref Alquranul Karim. Roog a lay ma kana li muminin wala muminatin iza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alkhiyaratu min amri. Roog a lay le a dagane na julit fa ngoor wala julit fa ndew. Roog a lay ke na layna ba ƴut o tuleer oxe jotli in o kiin a tega taaga o ñuxur o leŋ a dagane. Ke daganeerna koy oxu na fi'an rek waxey maba jëfof xadna fa alaxira. Kon o fog ole Roog tabaraka taala lay le xaq taqu ya ayyuha allazina amanu taqu Allaha haqqa tuqatihi. Nuun we ngimna Roog o yaal oxe subhanahu wa taala, saɗar Roog waaye ne Roog a yeloorna o saɗartel, ne Roog a yeloorna o saɗartel fa ne na saɗartel ke o diita refe leŋ. Ke o diita bugiro far mata farna, bugiro jof mata jofna, bugiro xet fo ten. Ne Roog a saɗartel te ref fañ o juyoor fa Roog o yaal oxe subhanahu wa taala. A digalangang o fi, a fañtangang o waas. Ɓaslof a simanga den ta mbi'o, a fañtanga den xaaƴo. Nene Roog a bug o saɗartel, ndaa refe xana diitel, refe xana ƴufel, refe xana a ritel. Kon kene te ref saɗar Roog ne and Roog a bugan na in. Ka ta lay le ilimaan ke fop a lay no xutba ke ke andoona yee te ref bes ne xane daal Roog soxla'ee te o ndaw longe, Roog soxla'atee o fooyo mayu le, soxla'atee yere mayu yere mosu ke. A ke ta soxla taaga de ta ref te ref o ragal saɗar Roog rek. Saɗar a Roog te fa ref o fañ o juyoor fa Roog rek. O fañ o juyoor fa Roog te taxu o koor oxene a jeg o soxna um ta nananin Bugee ka feluna no nanan na a regan ka andoona c'est faux. Roog tabaraka taala a coox no ɓiyum ta fel o ga'el lool. Roog a ɗeet ke andoona yee o fañ o juyoor fa Roog ta taxol ta o ɓiy onqe lay Roog de ka digalaam um warong, ka digalaam um xisong. Anda oxene dey bugee juyoor fa Roog dara, ta ref Seydina Ibrahima. A bugee juyoor fa Roog, ndaa Roog a ci'aan soxna la bugeerna juyoor fo yaal ndokum, a fi'angaan juyoorkeero fa Roog. A ci'aan o ɓiy onqa andoona yee bugee o juyoor fa waajurum, a fi'angaan ta juyoorkeero fa Roog. Kon kene te ref monde fe. Mbind nu refna o yaal mbind o soɓka maaga fo o tew, ko soɓ maaga xa ɓiy axe. Xa ɓiy axanga ten na ndimkaayo monde fe, den ndimkaayo a tasaaroorayo na adna fe, ta nqetaayo. A nqetangayo mu ta nqetna to a ñoownitin o nene, ku ta yoɗna ta yoɗu, ku ta yoɗna ta faax. Roog tabaraka taala lay ya ayyuha lazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Nuun we ngimna Roog o Yaal oxe, saɗar a Roog ne Roog a yeyoorna o saɗarel. Ne Roog a yeyoorna o saɗarel te ref o fañ o juyoor fa mo ten. Ke ta layanga o fi', a fañtanga o xaƴ. Ɓaslof a mbi'in, ndaam Roog o lay ya ayyuha lazina amanu adxulu fi salmi kafatan wala tattabi'u xutuwata seytaane innahu lakum aduwwun mubinun. Nuun we ngimna Roog, saɗar a Roog o Yaal fat nu moytandikooxo to ya nu ɓoxotaayo a qoox nuun a Roog, nu ɓoxot no fop nuun. Ya ndoka no l'islam nuun, nu ɓekta fop nuun, ndaa refee o ɓek o jaf xaƴ o ɓay, refee o cooɗit xoox wos ɗelem. Kaaga Roog bugee kene. Adxulu fi silmi kafatan o ta layu, ndokyo no jamane fop nuun, ɓekeno kamane o kadu nuun, ndikeeno no kadu Roog. O ke nu mbaña ndikeeno ke Roog a faña, ke nu mbugna ndikeeno ke Roog a bugna, ndiko te ɓasil nuun. Kene de te ref ke Roog a bugna sahir fa batin. Kon koy o fog ole Sénégal, o fog ole adna fane, in way nqeɗa jam na adna fane. Jam rek o jegu solo. O xiid olu watna ka refna thème no waxtaan ru i mbi'a, ta ref gamu, no laylatul mawlidu nabi wala laylatul xadr, ka i mbi'a thème na te ref jam rek, parce que jam daal ten jegu solo. Roog a lay a ñaan a lay de allahumma anta salam wa minka salam. Roog sunu borom daal, in way nqeɗang jam to jam na wo rek a inoora. Kon Roog fane andoona yee ten saqu jam to jam a inoora no ten, yaasam ta wisaare jam na qeeñ ake. A qeeñ ake de te ref ke andoona yee te ref a are sunu borom fud doomi Adama ke. A qeeñ ake daal a mosangayo a nqeno are ne ta ngeenooxnayo daal, maaga yirmande Roog a soɓka den, maaga barke soɓka den. Ndaa qeeñ ake ndoɗgangayo a are nanga refa are na andoona yee Roog soɓkee den maaga muk na adna. Roog a lay de ya ayyuha lazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum amalakum wa yaghfir lakum sunubakum. A lay nuun we ngimna Roog o Yaal oxe, saɗaryo Roog nu a fi'angaan xanu falay nuun xana mos, a tegooxangaan falay Roog xana mos, a tegooxangaan simtil Roog xana mos, a tegoorangaan pañtel Roog xana mos. Kon koy kene rek te ref ke andoona yee a refa ka warna o fog ole. Kon um garaat no ke andoona yee te ref ke i numna, to yit barkelooxa no kene andoona yee i numaan to xata xaraame, ndax Roog tabaraka taala lay no Alquran kitabun fusilat ayatuhu qur'anan arabiyyan li qawmin ya'lamuna. A lay le deera rene Roog ka fudnin na Alquranul Karim ta tektin na falay Sidina Mohamed, ndax we mbidna yonent ne a ado ke ta laya. A layanga ma ka refeerna arab ankeerno, ndaa Roog tabaraka taala a lay ɗaani le, a lay ɗaani kitabun anzalnahu ilayka li tuxrija nasa min zulumati ila nur. Deere kam fudnin na wo pour o ɓis sutwin no in ɓaan adna fa alaxira ñoowna den lu leer. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki Sénégal, bokki Afrique, bokki Sambe sant Yàlla ak Sambe yi ko wër yëpp, bokki Mbayaar, ñu ngi sant sunu Borom subhanahu wa taala, di julli ci nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci li nga xam ne mooy sunna si nga xam ne Yàlla dogal na mu gàlloon ko ci loosu doomu aadama yi nga xam ne desandi nañu ci kaw suuf, di deman ndang, di demandi, di demandi ba keroog ñëpp di fekk ñi nga xam ne ñoo jiitu woon. Roog tabaraka taala, sunu Borom subhanahu wa taala joxe nañu li nga xam ne moo di sunna si. Sunna si nag, imaam yëpp danañ ko wax. Sunu Borom de soxlawu ci yàpp yu bari yi, waaye soxlawu ci it xar mu mag mi, waaye soxlawu ci it deret ju bari ji tuuru, waaye li nga xam ne moom la ci soxla rek mu ne moo di ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy bañ a juuyo ak Yàlla. Góor gi nga xam ne moom la Yàlla may lii de, juuyoowul ak Yàlla ci li nga xam ne moom la jaayante woon ak Yàlla, ndax yéex na am doom de, demoon na bay nimse te Yàlla yëg na ko, ndax alimun bi saati sudur, Nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, xam na li ne ci dën yi te moo gën a xam ci ne ci xol yi. Muy neb si de saa bu amoon ñaari doom daal, sagane benn bi buñ xam ci gën a bëgg, wala bu fekkee ne bu ko ci Yàlla gën a laaj rek bëgg naa ko rek, bu saganee mu jox ko Yàlla, mu rendi ko jox ko Yàlla. Sunu Borom tabaraka taala nee na huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Maa ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a toll, te li ngeen di def gis naa ko, fu ngeen nekk it xam naa ko. Sunu Borom tabaraka taala warsagal ko ñaari doom, muy Ibrahim, muy Ismail waaye Isaaqa. Ismail na mooy taaw bi, waaye mooy doomi ñaareel bi. Isaaqa mooy rakk ja, waaye mooy doomi aawo ba. Daa yéex a am doom, ñaareel bee ko jëkk a am doom. Kooku nga xam ne Yàlla dogal na nag mu di Ismail, nekk koo xam ne gi baay bi bëgg na ko lool, ndax taaw la. Taaw bu ne da nga koy bëgg, rawatina taaw boo xam ne gi dund nga lu yàgg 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 amoo ko, ba sunu Borom warsagal la ko, da nga ko bëgg, da nga ko bëgg, ndeyam dana ko bëgg. Sunu Borom tabaraka taala fàttali ko ci li nga xam ne moom ci boppam la doon nisar. Sunu Borom tabaraka taala fàttali ko, mu daal di waxtaan ak doomam, ne ko man de sunu Borom def maa jox ndigal pour ma rendi la. Mu ne baay, defal li la Yàlla digal ci man. Kon kii baay bii de Yàllaa ko tànn ba du juyook Yàlla, waaye doom biit Yàllaa ko tànnal baay bi ba du juyook Yàlla. Ndax mënoon na ne paa bi bu bëggee dee moom na te moo dee moom mi màggat, waaye mu tànnal ko jabar ju baax joo xam ni it bam ca waxtaaneek soxna sa, mu ne kilifa gi nga xam ne mooy sama borom kër, bu la Yàlla digalee nga boole ma ci, nang ma ci boole. Bii kër de ñol-ñol du fa bari, kenn ku ne jàpp njàmburam, kilifa gi des ak boromam. Te kilifa gi waajal ko ba waxtu wam yegsee mu war a def li ko Yàlla digal ci doom ji, doom ji nangu li ko Yàlla digal, li ko baayam wax ci li Yàlla digale, soxna si nangu li nga xam ne moom la Yàlla digal borom këram te mu war koo digle, mu war koo jëfe. Waaye bii kër de neex na lool, ñool-ñool amu fi, xullante ay bet amu fi. Kon noonu mu baaxee ci monde bi, loolu moo tax suñu Borom gardel ko diggante Isa, diggante maam sunu Ibrahima ak Seydina Muhammad day ay at yu bari dox na ci, waaye sunu Borom daxañ loolu, yëkkati ki nga xam ne bu ko yónnee dootul yónni keneen gannaawam, mu indi loolu garde ko te du fa deñ, du fuute, du sappi, duñ ko bàyyi ba àddina di tukki. Ngir lan? Ngir ñu di ci des jëlee référence. Kon lii de bokk na ci li tax ñu garde ko, mu am solo lool. Noonu ba Yàlla suñu Borom dogalee la nga xam ne moom la dogal, Ibrahima defe ko ni nga xam ne noonu la ko Yàlla boge, doom ja ànd ca loola, waaye soxna sa ànd ca loola, ci la leen sunu Borom génnele xar ca àjjana, xar mu mucc ayib. Moo tax ñu naa xar mi na mucc ayib, xar mu jóge ci yërmande Yàlla kay, xet li si ay jaam yu nangul Yàlla, dana mucc ayib, dana mucc ayib, du am benn taas. Léegi nag mu jagleel ko famille boobu, ñu lekk, naan, kontaan, bégg. Dégg nga, ñoom ñëpp dañoo bégg, baay bi bégg na, soxna si bégg na, doom ji bégg na. Kon lii day nekk na loo xam ne que alhamdulilah rabbil alamina. Kon lii mooy mbégte bi nga xam ne bëgg nañ ko ci bés bii, ñoo xam ne bokk nañ pos-pos, bokk aqida, bokk yéene, suñu Borom nangul leen loolu lépp, te mu nekk lu Yàlla gërëm, mu nekk ragal Yàlla boo xam ne gi juyoowul ak Yàlla. Kon lii moo tax Yàlla wax ne lim soxla ci yéen de du deret yi, du yàpp yi, waaye du leneen lu dul ragal Yàlla gi. Ragal Yàlla mooy bañ a juuyoo ak Yàlla. Kon lii de la suñu Borom soxla. Kon àdduna bi, yal na Yàlla dimbale leen, may leen dégg ak topp, ba àdduna bi juuyoo gi ci biir kër yi, juuyoo yi ci biir bureau yi, juuyoo yi ci marché bi, juuyoo gi ci palais yi, juuyoo gi ci ministère yi, yooyu day tax rek duñ yëg fi ñu jëm. Kon ñu góorgóorlu ñun ñëpp, Yàlla ne yu'minu billahi wa kalimati wattabi'u la'allakum tahtadun. Na ngeen gëm Yàlla ak ay waxam te ngeen topp ko, looloy tax ngeen jub, moo tax ngeen juble. Kon daal bu ñu bëggee jub te juble, gëm Yàlla ak ay waxam te topp ko. Gisuñ Yàlla, dégg nga? Gisuñ Yàlla, gisuñ ki Seydina Muhammad, waaye waxi Yàlla moom fi lay des ba mukk, ba faw rek. Gëm ko te topp ko rek mooy tax ñu jub juble. Waaye koo xam ne gii nag, wa man arada an zikri fa inna lahu mahisatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati ahma. Ku dëddu nag waxi Yàlla subhanahu wa taala, yow de sa dund dana ñagas, dana xat, dana indi ay jafeñ-jafeñ, te it doo am li nga bëgg. Kon lii la Yàlla bëgg. Buñ juyoo kàddu Yàlla bi le, buñ juyee ak Alquranul Karim bi le, su ko defee buñ juyul ak moom rek, ñun ñëpp danañ nekk ci jàmm. Yàlla tabaraka taala nee na, yonent bi nee na, la usulul islamul mar'i hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Lislaamu kenn du rafet lu dul li ma bëggal boppam mu bëggal ko mbokkam. Te al insanu aqul insaan, doomu aadama doomu aadama rek mooy mbokkam. Yonent bi wax na ne al muslimu alal muslim haramun damuhu wa maaluhu wa irduhu. Julit ak mbokk julitam xaraam na mu tuur deretam, waxuma laa muy faat bakkanam. Araam na mu yàq alalam, araam na muy teg ci deru moroomam lu ñaaw. Te lii nag bari na lool. Te ki Yàlla yónni woon ci ñun te dootul yónni keneen de moo indi lii. Ki Yàlla waxoon ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, loo mu wax rek du bànneexu bakkanam, lu mu wax Yàlla ko ko wax loo. Kon Yàlla ko garanti ci li mu wax nii, jàngale ko. Te loolu nag nekk lu wula ñaay ci doomu aadama yi tey, rawatina jamono yii ñu toll. Kon nag ñu góorgóorlu baax, seetaat xol yi, xootaat sunu digganteeg sunu boroom, ba xam ndax déclaré bi ak jaayante bi ñu wax ne dañ ko jaayanteeg Yàlla, seede na Yàlla kenn la, Seydina Muhammad la yónni, téere bi la ko jox ba mat. Yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum lislaama diinin, ba mot, dara manqué wu ci. Yàlla ne wa ma inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Yàlla ne na moo wàcce Alquran, moo koy wottu. Kon loolu nekk na loo xam ne gi lu garanti la. Kon nag ñun ñii nga xam ne ñu di ay doomu aadama yi, ñu góorgóorlu waat bu baax, gëm Yàlla ak ay waxam te topp ko, ndax mooy tax ñu jub juble. Lii de la Yàlla wax. Kon ñu dellu si ci jamono bi ni mu toll, te Yàlla wax na ci ki Yàlla yónni woon, def ko wax ne kitaabu anzalnahu ilayka li tuxrija naasa mina zulumaati ila nuur. Téere bii ma la jox, dama ko la ko jox, wàcce ci yow ngir génne nit ñi ci lenoo àdduna ak bu àllaaxira, duna leen ci leer. Kon téere boobu dey, jamono bii jamono tollu tey, lendem na lool, turante deret yi bari na lool, faatante bakkan yi bari na lool, yàqante der yi bari na lool, yàqalante ay alal yi bari na lool. Te ñu ne ay jullit lañu. Kër goo dem fekk fa téere bi, dëkk boo dem fekk fa téere bi. Ndax ñii moom dañoo gëmul wax Yàlla wala dañ koo gëm te toppuñu ko? Loolu lan la, mat naa laaj de. Inna Allaha la yuxayyiru ma bi qawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Yàlla nee na tànk li nga xam ne moom laa leen dig ci ay njëriñ àdduna ak alaxira, tànk bàyyiwu leen yoon woowu ak fi ngeen war a jaar, kenn mën datee ngeen jëriñu àdduna ak alaxira. Waaye li ma leen tere, su ngeen ko bàyyiwul, sax ci li ma leen tere, kenn mënu leen a defar àdduna ak alaxira. Lii de Yàllaa ko wax. Kon war nañoo góorgóorlu bu baax. Kon sun Boroom markel nañu ay porte sortie, wala mu markeel ñu loo xam ne ay buntu fàttalikukaay la, yoo xam ne dootu fi jóg, mu neex lool, rafet lool ci biir famille ak ci biir njaboot ak ci biir bon ak ci biir réew, yoo xam ne war nañ ci bàyyi suñ xel ak suñ xalaat. Su ko defoon, ñu bàyyi ci suñ xel ak suñ xalaat, gëm wax ko te gëm ko te topp ko, wallaay danañ defaru àdduna, danañ defaru alaxira. Waaye buñ ko wonee gannaaw, dama waxoon rek, suñ diggante dana ñagas, suñ diggante dana ñaaw lool, te loolu Yàlla bëggu ko. Yàlla nee na waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Yéen na ngeen ngoy ci li nga xam ne moo di buumpu Yàlla bi, te du ngeen, bu ko defee du ngeen teqale ko. Buumu Yàlla bi mooy Yàlla. Benn Yàlla rek ay am ci monde bi. Ñaari Yàlla du am mukk ci monde bi. Wala ba ca des musiba la. Benn kaamir bi rek moom la Yàlla joxoon ki sa Yàlla yónni ci ñun.
Mu daxañaale ci li nga xam li ñu mu joxoon ay téere yépp, la nga xam ne moom la leen joxoon, mu dajale ko, tënk ko ci téere bi, mu indi lépp. Kon téere boobu du fi jóg. Buñ fi jógit, ñi koy barkeeloo di fi jógit, téere boobu bi du fi jóg. To dañ ne ay jullit lañu, te dañoo wax ne ay ñun ñëpp lislaam la ñu nekk, te islam mooy ngeen ji tee, mooy ngeen ji lislaam. Inna diina indallahi lislaam, diina fa Yàlla moo di lislaam. Wa man yabtaqi xayra islaama diin falan yuqbal minhu wa huwa fil axirati min alxaasirin. Koo xam ne gi bàyyi nga lislaam, te islam ci la maam Ibrahima, maam Adama nekkoon, islam ci la Ibrahima nekkoon, islam ci la Moussa nekkoon, islam ci la Isa nekkoon, islam ci la ñépp nekkoon, ba ci kii Yàlla tabaraka mujj yónni ci àdduna bi, ci lislaam la nekkoon. Kon fa man sarallahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuuri min rabbi. Ku Yàlla warsagal lislaam ci sa dënn, am nga leer bu jóge ci sa borom subhanahu wa taala. Kon bu ñu perteloo suñu bopp, waylun li qasiyatihim qulubuhum min zikrillahi, mbugal ñeel na koo xam ne gi dafa perteloo xolam ci bañ a di fàttaliku Yàlla ak li ko Yàlla defal. Kon waxtasimu bi hablillahi jamian, waxtasimu bi hablillahi jamian, wa man yaxtasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ku ngoy ci Yàlla ak ay waxam day, tegu nga ci yoon wu jub woo xam ne yoonu defaru la àdduna ak alaxira. Kon yii nañ ko moytandiku. Yonent bi de wax naa leen ak jàngaleem, haramun damuhu wa maaluhu wa hirduhu, araam na tuur deret, waxuma la faat bakkan, araam na yàq alalu nit ki, araam na di ŋañ doomi aadama ci deram rek, bari na fi lool. Lii de Yàlla tere na ko, yonent bi jotli ko, te Yàllaa ko garanté, lu mu wax rek maa ko ko waxloo. Yónni ko ñu ko it, ñu war koo bëgg ni topp ko, ndax laqad jaakum rasul min anfusikum, Yàlla dafa waxoon indi naa leen yonent boo xam ci yéen la bàyyeekoo. Xasiisun aleykum, mu xer ci yéen lool nag. Kon kii lu mu wax war nañ koo fonk, ndax léeg-léeg nga gis ku faa koo xam ne gi njëriñ lam ko amal amul solo, xootewul ni njëriñ bi nga xam ne topp Yàlla ak ab yonentam ak téere bile ni muy xoote ak ni muy jëriñ àdduna ak alaxira du yegg foofu. Kon mbokki lislaam yi, mbokki àdduna bi, bés bu sel bi daal jàll na, mi ngi nii. Monde bi yépp a ko bokk, fu jullit yi ne ci àdduna bi ñu ngi koy def. Ñu ngi koy def ngir lan? Ngir déggal kàddu gu Yàlla, ngir gëm wax Yàlla te topp ko, ndax ñu jub juble. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, bi ñu si Yàlla bogee ne boole wa laqad karamna bani aadama wa hamalnahum fil bahri wal bahri wa razaqnahum min tayyibati wa faddalnahum ala kasirin mimman xalaqna tafdilan. Bi ñu suñu borom bëggee ñun doomu aadama, ba ne bind na doomu aadama gënal ko ci lim bind yépp ci mbindeef yi, ci géej gi ak ci jéeri ji. Ku ci gis fi doomu aadama yi di yëngatu wala fi ñuy jaar ak teranga bi leen Yàlla defal, nga xam ne Yàlla defal doomu aadama defal ko benn bindeef. Ñu ngi naaw ci jaww ji, ñu ngi dog ci tere yi, ñu ngi dog ci biir ndox mi, ñu ngi dem ci ngelaw di dem ak a ñëw. Te Yàlla defal ko doomu aadama mi gën a tedd ci la Yàlla bind. Doomu aadama moom kay mooy sagane boppam rek, mooy sagane boppam. Te dara du ko tax a sagane boppam lu mooy bakkanam rek, bakkanam rek, wala bëgg-bëgg boo xam ne gi amul solo. Day jeex léegi, day jeex léegi, ndax fan yi lu mu gudd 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 léegi mu dakk. Wér gi yaram bi lu mu am kattan ji lu mu bari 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 bari, léegi doole ji néew, léegi doole ji néew. Kon yonent bi waxoon na ne xus li sixatika marad, mu ne jàppal ci sa wér gi yaram gi ak wéradi. Wa min xaayaatika al mawtu, sa dund gi nga xam ne dee na ngi ñëw. Kon yii yëpp war nañ ko bàyyi xel. Kon nag ñu lagg, saarihu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatu harduha samawati wal ard uhiddat lil muttaqin. Suñu borom na jëkkante leen àjjana boo xam ne gi moo gën a yaatu suuf ak asamaan. Suñu borom mu ngi koy neggee ñi nga xam ne ñoo bañ a juyook moom. Boo defee nii nga xam ne noonu la ñuy defee ci monde bi. Ibrahima de bañ a juyoo nag Yàlla, moo tax lam digge woon ak Yàlla, jaayanteeg moom ba waxtoom jotee, xool ci doom bi mu neex ko mu fam ko, wala mu di ko jëlale. Xooli ci soxna si mu neex ko muy bëgg koo jëlale. Xoolul ci lenn mu neex ko mu bëgg koo jëlale. Kii de ragal na Yàlla lool, lii moo di ak ragal Yàlla. Bañ a juyoo ak Yàlla.
Ci li nga weet, am na ñoo xam ne bu ñu weetee li ñuy nisar ci seen xol yi ak bu mu demee ba ca kanam ni ñu ci suppe koo saase ci day am de. Ndax Yàlla nee na: wa min naasi man yaqulu amanna billahi wa bi yawmil axir wa ma hum bi muminin yuxaadi'uuna Allaha wallazina amanu wa ma yaxda'uuna illa anfusahum wa ma yash'uruun. Yàlla nee na bari na ci nit ñi ñoo xam ne gi dañ ne gëm nañ Yàlla, gëm bés penc. Yàlla nee na te gëmuñ tuus. Neen dañuy nax Yàlla ak ñi gëm Yàlla, waaye naxuñ kenn, seen bopp la ñu nax te yëguñu ko. Loolu de Yàllaa ko sañ a wax. Wa min naasi, mu ne bari dana bari, am na ñuy jóge ci nit ñi ñoo xam ne dañ ne gëm nañ Yàlla, gëm bés penc. Yàlla nee na fekk gëmuñ dara, dañ ne gëm nañ Yàlla, gëm bés penc te gëmuñ tus. Dañu ne dañu neex Yàlla ak ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, waaye naxuñ kenn, seen bopp la ñuy nax te yëguñu ko. Kon yooyu Yàllaa ko wax, ndax mooy xalimun bi saati sudur, moo xam ne ne ci dën yi. Ya'lamu maa tusirruuna maa yu'linuuna, xam nañ li ñuy feeñal ak li ñuy nëbb. Kon lii ñu góorgóorlu, sunu Borom subhaanahu wa taala moom bindeef yi, ki nga xam ne moom moo amal bindeef yi njëriñ mooy ki nga xam ne moom moo gënal Yàlla ci ay bindeefam. Alxalqu hiyaullah, mu ne mbindeef yii, rawatina doomu aadama, mooy njobootam. Kilifa goo xam mot na kilifa, ki ko gënal ci njobootam dalay bëgg, dalay bëgg. Kon nu góorgóorlu, ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu di ay kilifa, ñu am yërmande, di am ak defar ci ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu joboote leen wala ñu bokk ak ñoom. Lu ñu leen mën a dimbalee ci lañ mënuloon wala xamuñu ko woon wala amuñu ko woon, mu jéem loola. Ndax Yàlla kat wax na: yaa ayyuha llazina amanu taqu Allaha wal tansur nafsun ma qaddamat li qadin. Ragal leen Yàlla, bu leen juyook Yàlla. Kenn ku te ne wut loo jiital ngir ëllëg. Yaa ayyuha llazina amanu taqu Allaha wal tansur nafsun ma qaddamat li qadin. Yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla, bu leen juyook Yàlla. Kenn ku ne seet lu mu jiital ba xam ndax am na lu mu jiital ngir ëllëg. Am na solo. Te Yàlla rek tax. Te Yàlla rek tax. Jiital ngir ëllëg. Mu nekk loo xam ne gi, fa lillahi alhamdu, Yàlla xam na ko, ndax xam na ni ne ci dën yi. Yàlla ne: yaa ayyuha llazina amanu, yaa ayyuha llazina amanu, ajtanibu min sanni inna baxda sanni ismun. Mu ne na ngeen moytandiku ñaaw njort, ndax la ca gannaawam bakkaar rek la. Bari na ñoo xam ne dañu ñaaw njort te ay bakkaar rek la ñuy nuur. Nañu góorgóorlu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: sannu bil mu'minina xayra. Mu ne dee leen rafet njort ci way gëm Yàlla yi, nga xam ne xamu leen la nekk ci seeni xol. Luñ def rek Yàlla tax ñu def ko. Luñ def Yàlla tax ñu def ko. Mu ne bu ngeen ca rafetul njort nag, su ngeen ci ñaawee njort, nee na yéen a ngi ciy bakkaar yu mag a mag a mag. Loolu de wax Yàlla la ak yonentam subhaanahu wa taala ak sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon ñu góorgóorlu baax. Wax dëgg Yàlla de mën nañoo ñàkk a mam, ndax lu ñu war orienté bi ngi fi, muy téere bi lay du fi jógati. Penc yi nga xam ne mel nañ ni penc yi duñu fi jógati. Ngir lan? Ngir boog doomu aadama yi ginde ko, ngir boog doomu aadama yi bennoo, ngir boog ak doomu aadama yi liggéey àdduna ak àlaxira. Ñu ñaan nawet bi suñu Borom def ci barke. Kenn ku ne loo ci am nu mu mën di tollu nga lekk ko ba di ko xeeb, ndax nit mën na ci am lu du jeex te doo ko lekk, waaye nit mën na cee ñàkk a amit dara, suñu Borom dencal ay réew yi déwéni, ay réew yi déwéni, déwén déwén. Kon yooyu day am. Kon ñu ñaanal njaboot mi yépp, góor, jigéen, mag, ndaw. Jàngkat yi, Yàlla dofal leen barke ci njàng mi. Njaboot yi, suñu Borom barkeel leen seen njaboot. État bi, suñu Borom jàppale ko ci li nga xam ne moo di état bi. Ñu jàppale leen ci li nga xam ne mooy ndenkaane bi nga xam ne suñu Borom def leen koy dénk, te nga xam ne du wéy du sax. Ndax bu doon wéy di sax, kon ñu fekkoon fi nguur yoo xam ne jiitu na lu. Kon ñu fekkoon fi ñu amoon ndong bon tànk yoo xam ne ay yonent lañu woon. Ana Ibrahima Xalilullahi? Ana Nu? Ana Nu? Gudd fan lool. Ana Ibrahima Xalilullahi? Ana Suleymaan? Borom rabbi ixfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Suñu Borom may ko nguur gu toll noonu nga xam ne def ne suñu Borom jéggal ma. Mu ne loo may jégloo? Mu ne dafa am lu ma lay ñaan te xaw ma ndax attan naa ko wala attanuma ko, waaye bëgg naa ko. Mu ne lan la? Mu ne damaa bëgg nga jox ma nguur goo xam ne gi dootoo ko jox kenn sama gannaaw. Suñu Borom may ko nguur googu.
Fu bëtam xippi jëm rek mu tolloog foofa. Commandé doomi aadama ak ay jinne ak ay njanaaw ak ay lu ne. Ana nguuram? Daanuwul. Du jeex na. Ana ñi nga xam ne suñu borom mayoon na leen ba buñ demee ci armée la, kuñ ne foog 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 nga jóg, ñu wax ak yow, bàyyi la nga tëddaat nelaw. Ah, yooyu yëpp ay maqaama la woon. Dégg nga, ay taxawaay la woon. Yàlla dogal na jeex na. Kon lu fi am day jeex. Kullu nafsin sa'iqatul mawti summa ilayna turja'un. Luy dund rek dana dee. Kon nag ñu bàyyi xel ne dellu ci Yàlla day mën da ñàkk. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Balañ ko wax rek mu ñu dégg mu am ku ne am na ku génn àddina. Waaye bés bu ne ñi dund ñoo ko war di fàttaliku. Bés bu ne it ñu war di ñaanante jàmm, ñaanante yërmande Yàlla. Ñaan suñu borom dajeek ñun ci yërmandeem, ci mbéy mi, ci càmm bi, ci njàng mi, ci njàngle mi, ñu daje ci ak yërmande Yàlla, ci ànd gi ak demante geeg dikkalante yi, ñu ngi ñaan di daje ci yërmande Yàlla. Ndax buñ xeebee yërmande ci Yàlla ci loolu di ko negge ñi dem àddina rek, loolu moo tax it bekkoor bi bari, looloo tax wéradi it gi da bari lool. Ndax yërmande Yàlla day bi suñu borom joxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noyoo ñu di ko paasante, ñu ne bari leen ko, bari leen ko te di ko jëflante tax. Waaye bari leen ko ba noppi te doo ko jëflante, musiba la, ndax loolu wax lu du dëgg la. Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'aluna. Mu ne bakkaar bu mag fa Yàlla. Mu ne lan moo tax Yàlla? Mu ne dañu am lu ñuy wax te duñ ko jëfe. Mu ne na ngeen bari ak noyoo. Bari noyoo rek taxul de, dafa am hikma, loo gis dafa am hikma. Wax nit ki salaamaaleykum, mu ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi, Yàlla na jàmm nekk ci yow. Mu ne Yàlla na jàmm nekk ci yow ak yërmande Yàlla, ba teg ca baraka. Mu ne nañ ñu weccalante loolu. Suñ koy weccalante ba noppi toog di ko appliquer, bi di ko appliquer. Waaye wax ko dog te doo ko appliquer, bakkaar bu mag la. Loo gis ñu def ko, wax ko, dañ ko war di appliquer. Gis nga loolu la ci Yàlla bëgg. Moo gën, looloo gën ñu di ko wax ba noppi di ko appliquer, ndax loolu suñu borom loolu la bëgg. Waaye bu ñu koy wax ba noppi te kooku boo yoroon paaka ci sa wet, boo sañoon rek bu deewoon rek, boo ko jëkkoon rek mu rendi ko, wala nga tegal ko ay xooxi ma ay daam xolitu mango yoo xam, banaana yoo xam ne bu ci tarxis rek daanu. Ndax loolu moo di noyoo, mooy noyoo bi Yàlla bëgg. Ñaanante jàmm ak yërmande Yàlla. Koo ñaanante jàmm doo jéem a indi lu koy lor. Koo ñaanante yërmande Yàlla, doo bëgg ko bëgg a tarxiis loo. Loolu day Yàlla wax, loolu day jàngale de. Ki yónni woon ci ñun, loolu la jàngale. Yooyu nag kon war nañoo xoolaat suñu bopp. Te jumaa yi buy rafetee jeeg rafet lool te mag, te xol yi selul baaxul, musiba. Te ci keppaar yi rek tuurante deret bi, ay yàqalante alak bi. Lan moo tax boo demee ci marché yi, dorog yi, xoox yi, yàq doomi aadama yi ngir lan? Ngir duunal sa poos dong, duunal sa poos, yàq ay doomi aadama. Ah, ñu dal am nuñ mel ba mel ni comme mala, ñu ne mala sax, Yàlla nee na malaa leen gën. Doomu aadama bu wayee bàyyee place bi nga xam ne yow loolu la ko Yàlla doon xaare rek, ñu ne comme mala, ñu ne malaa ko, Yàlla nee na malaa ko gën. Ndax malakat du ñàkk njëriñ ci dëkk bi, ak du ñàkk njëriñ ci ñi nga xam ne ñoo ko seere. Ndax danañ ci deral gan, dañ ci bége, dañ ci bégle. Kon yii dañ ko war di xoolaat, di ko jàngataat, te xam ne loolu la Yàlla daxañ ci téere bi. Daxañu ci noonu rek ñu di ko déglu rek, wala ñu di ko woye, wala ñu di ko defe leneen. Dañoo war di ko bi joxur bi ne lii lay jëriñe. Mu noonu li waral bés bi nag mooy koo xam ne gi Yàlla jox na boppam Yàlla bu mot, diisoo ki Yàlla boo xam ne kenn fekku ko, sunu borom nangul ko loola ba mu am, sunu borom fàttali ko ko, Mu bañ koo suxlu. Bari na ñoo xam ne tey dañu am lu ñuy nisar, buñ yegee ca waxtu ba dañ koy suxlu. Ah, loolu gént la woon rek. Ah, wala boo koy suxloo koy, bu fekkee ne Yàlla dogal na, mu nekk koo xam ne loo xam ne gi ci doom la, mu xuli bët yi. Am ñu muy gisal ñoo xam ne ñëpp nañ ay iblis la ñuy doon, ñu ne leen: ah, kii kat sa baay bi nangam nangam, wala sa ndey ji nangam nangam, sa ndey ji kat sa baay da koo nogtu ba looloo tax ñemewu la wax, waaye xam nga de loolu teguwul ci yoon. Ñu ngi noonu. Looloo tax bu demee tey Makka, jamra ya bi jamra Ibrahima moo ko doon sànni Iblis. Ba mu ñëwee ne góor gii, yow de damaa foog ne dangaa naag, am doom ju la nangul, amoo len looy def bugg ko rendi. Yow góor gi, seetal sa bopp. Mu jël paaka, mu jël ay xeer di leen sànni. Xeer yooyu ba léegi ñu ngi ko màndargal Makka. Mu xam ne kii de mënul loolu. Mu daal di dem ci soxna si: soxna si, yow de sa mag ji, sa góor gi def la soxore, iñaane la, ndax jëm na mag te yàgg sa doom ji yéen a bokk génération. Kii dafa war a dee bàyyi la yàgg sa doom ngeen dund dund gu neex. Dégg nga? Kooku jël ay xeer di ko sànni. Mu xam ne yàqule na fa. Mu dem ci booy bi ne ko: yow dangaa war a, yow ku son nga. Ba ma gisee ni ngay doxale ak coono gi ngay daj laa xam ne yow ku son nga. Dangaa amul nooy waxe rek, ndax dangaa fekk sa baay nogtu sa yaay. Sa coono gi métti na, lii kenn du ko teg nit. Dégg nga? Say baay, sa yaay xolam seddul ci lii, da cee ñàkk pexe dong, loolu moo tax. Doom ji jël ay xeeram di ko sànni Iblis. Mooy ñetti béréb yi nga xam ne moom la ñu sànni fee te Muna. Yooyu loolu la, mandarga yooyu lañ fi def. Yii nag ñu def ko pour mu fees àdduna bi. Yee nag bala nga kuy aji Makka rek, boo demee da nga jaar foofee Ibrahima doon sànni xeer wa Iblis, da jaar fa soxnaam sa Hajara doon sànni xeer wa Iblis, daan fa nga xam ne foofu la Ismaila fa da doon fa sànni xeer ba Iblis. Foo ci ne place ba mu ko doon sànni, ña nga place yaa nga fa. Lii yëpp Yàlla bëgg ñu bañ koo fàtte. Ndax Yàlla dafa ne, moo tax mu ne: fasakir in nafaxaati sikra, fasakir inna sikra tanfa'ul muminin. Mu ne dee leen fàttaliku, ndax fàttaliku kat dana jëriñ ku gëm Yàlla. Ngay fàttaliku it fa nga xam ne fàttali am na fa njëriñ. Daaru dunya bi ku fiy dund ku ne fàttaliku ak ñu fàttali la amal na la njëriñ. Kon yii de moo fi ne. Dégg nga? Waaye Iblis nag palaasam boobu mu ne woon ba léegi ci biir famille yi, ci famille booba ba léegi mi ngi ci famille yi. Dana gis góor gi ne ko: yow da ngaa son, xel yi ci boppam dañoo baaxul, son nga ba yor seen ndey ba ñu juddu nii jaar fi gën fi, kon coono gi nga son jarutu ko woon, ñii jaruñ tus. Dégg nga? Ngi noonu. Am na ay Iblis dana sol dal ak mbub mu mag, nekk koo xam ne gi ne day wax lu rafet, waxal góor ga loolu, bu góor gi ñàkkee fulaak fayda, yàqule wala mu yàqal ko. Waaye mu ñëg sa soxna sax, Iblis a ngi fi di doon góor gu yiwe, goo xam ne lu baax lay waxal njaboot mi ci kër gi, naa leen góor gi dang dangam gi, kii fi mu nekk nii nangam nangam, boo moytuwee sax jigéen ñi mu nekk kii bu saganee ab ñaareel lay wut. Waaye ay mbiram ni ma ko gisee nii, bu woomalee rek keneen lay wut. Dal di yàqal leen. Luñ doon muñ dootuñ ko muñ. Góor ñu mel noonaa ngi fi. Guutu Iblis. Ñu jóge foofee ca góor ga, jóge ca soxna sa, ñu dab xale ba. Yow sama doom, yow dangaa maa neex, yow di, yow tabarkalla, nangam, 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 nangam. Ba xale bi foog ne kii daal moo ma bëgg. Mu daal di continuer ne kii xam nga ne góor sa baay bii, am na lu mu la waroon a defal lu dul lii. Wala sa nangam, nangam. Yàq sama xel, yàqal la. Iblis nag du fi jóg. Ndax daa waxoon Yàlla ne damaa bëggoon nga may ma, may dund ba keroog àddina di jeex. Ngir lan la, kañ la ñaanoon Yàlla loolu? Bi suñ Borom ne bindee Aadama, gënal ko ci li mu bind, ne nag képp koo xam ne gii nag wormaaloo Aadama mi, yow safara nga jëm. Dégg nga? Daal di continuer, mu ne fa sajada al malaikatu kulluhum asjudu li Aadama, kaay leen sujjoot ci Aadama ngir leeru Seydina Muhammad bi mu dugal ci moom. Góor ga dal di def nii, Iblis dal di taxaw teen fale.
Malaaka yépp sujjóot ba muy des ku ñuy jëppi ki. Ku ñuy jëppi ki nag mooy Iblis. Ba léegi dañu koy jëppi jëfam, di jëppi doxalinam, di jëppi waxinam. Gis nga de, malaaka yi sax sujjóot ñépp, mu wet ne cop. Sunu Borom ak yaram, ki yaru de yare, ne ko ah, yow de message bi ma doon joxe, xam naa daa fekk sa xel ne ci leneen ba defoo li nga xam ne son jot naa ko santaane. Bëggoon mu xam ne comme moom rek a des te ñu ko maqaam ak maqaam martaba yépp def nañ ko, mu daal di am porte sortie. Waaye mu daal di ne lu gét lamiñ bi, ana xayrun minhu, kii maa ko gën, maa gën kii, di ko wutal aw lay. Mu ne ah, noo ko gën a? Mu ne man ci safara lañ, xalaqtani min nuurin la bëggoon a wax, dafa bëggoon a wax dañ maa bind ci leer, ndax ni mu gisee di naaw di génn ay safara ki def yëf te safara yooyu lakku ko, loolu la jàppoon ne leer lool, leer la. Mu ne dañ ma ko bind ci, bëggoon a wax ne dañ ko bind ci leer, waaye moo waxal boppam xalaqtani min neerin, fi neeri jahannama yooyu xeli di wax inna lazina kafaru fi neeri jahannama, ñi weddi wax Yàlla fi neeri jahannama lañ jëm. Moo waxal boppam ne fi neeri dañ ko bind ci neeri, moo ko waxal boppam. Yàlla newu ko safara nga jëm. Yàlla daan doon na wax ne ku weddi sama kaddu fi neeri jahannama nga jëm, waaye moom nag moo ne dañoo bind kii ci ban bi nga xam ne mu barkele tey, ku am as tuut bëgg a tabax, bëgg a marbo, bëgg lu rafet, suñu Borom génne ci doomu aadama ba mu génn ci li mu bind yépp, mu ne mu di ko xeeb. Mu ne dañ ko bind ci ban, man ñu bind ma ci fi neeri jaxanama. Moo waxal boppam fi neeri jaxanama lañ ko bind. Kon gis nga ko noonu. Kon Yàlla nee na wa ma rabbuka bi salaamin lil abidin, Yàlla nee na tooñul benn jaamam. Wa man saliha fa li nafsin wa man asa fa alayha. Ku def lu baax yaa ko moom, ku def safaan yaa ko def sa bopp. Ndax atathum rusuluhum bil bayyinati fa ma kana Allahu li yazlimahum walakinna kanu anfusahum yazlimuna. Yàlla nee na indi naa leen ay yonent yu leen di leeralal. Kon Yàlla nee na tooñu leen, yéen ay tooñante ak di tooñ seen bopp. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Kon Sénégal ñu ngi toll ci jamonoy élection, coow li bari na. Lan lañ soxla? Li nga xam ne mooy nguur. Te suñu Borom moo wax ne quli allahumma malikal mulki tuxtil mulka man tasaw. Suñu Borom nee na nguur maa ko moom, di ko denk ku ma neex, di ci coppati lu ma neex, denk ku ma neex. Ñun nag ay nitu Yàlla lañu, ñu ngi tànnloo suñu Borom, ku mu tànn rek ànd nañ ca. Ndax ku Yàlla tànn, ku ca àndul it da ngay indi ay jafeñ-jafeñ rek, te doo xamee ki Yàlla tànn ak ki Yàlla tànnul. Waaye ku majorité jëm daal, xamal ne kooku la Yàlla tànn, ndax majorité yëpp nekkuñu ay jahil, nekkuñu ay dof, dégg nga. Kon it ñu góorgóorlu ci jamono yooyu nga xam ne tànn ay député yoo xam ne dañu nekkal Assemblée nationale, nekkal fa askan bi. Nañu góorgóorlu bu baax, xool ñi ñuy tànn ñuy teewal askan wi assemblée it, bañ a tànn moo ma neex wala moo neex sama nit rek tax ñu tànn ko. Loolu ñu di ko moytandiku. Suñ ko moytandiku lii de, Baye Abdou Aziz ba mu baax ma wax na ci ba toson, teewal sa askan fa nga xam ne boo fa teewee lu ngeen fa dogal marqué ko, loolu la ñu xel di doxal fekk 5 at. Bu rafetee yéena ko wote, bu ñaawee yéena ko wote. Ah, Yàlla di waxoon ne saxaral fasada fil bahri wal bahri bi ma kasabat aydi naas. Mu ne ñaawteef dana feeñ ci géej gi ak ci jéeri ji. Mu ne fan lay jóge suñu Boroom, fu ñu fan lay jóge? Mu ne ci dox loxoy nit ñi rek. Ñooy lekk ba mën a bajantu, ñooy lekk ba suur, ñooy lekk ba wér jëm fan seen loxo yii ñu def ca loo xam ne bu ëllëgee si biir mën naa tukkal àddina bi, war na mu defar àddina bi. Kon wa maa tuqaddimu li anfusikum, lépp lu ñu def rek Bu rafetul ñu na. Kon bu ko defee nag, bu dara xewati ñu di ko jeñ kenn, ñu di ko jeñ kenn, ñoo dul setantal. Nañu setantal bu baax, nañu setantal bu baax. Bu ñu setantalee, suñu Borom mën nañoo tombeel, ndax xam ne ñu ngi dem a góorgóorlu ci setantal li ñu bëgg a def. Waaye koo xam ne mere kenn wala sob kenn bu lay dugal ci yenn yi te setantaloo te Yàlla tax ak déggal kaddu Yàlla, bu boobaa lu la dal yaa ko teg sa bopp. Te loolu rek a fi bari, loolu rek a fi bari. Ñu góorgóorlu ci yooyu. Tey waxoon naa ko ci njëlbéenu waxtaan bi, li gën a bon ci jamono yii ñu te di ko def mooy yonent bi nee na tu araam na ci koo xam ne gi nee na dangaa nekk ab julit, tur sa deretu moroom, wala waxuma la nga faat bakkanam, yàq sa alalu moroom, yàq deram. Lii yëpp de Yàlla tere na ko, ki Yàlla yónni ci ñun tere ko. Kon ku bëgg li nekk ci loxol Yàlla di def lii, xaw ma kan moo lay jox li ngay wut de, ndax seytaane ngi fi, seytaane ngi fi di woote, di deflu, di defal. Waxoon na sunu Borom ne day fa bi ma axwaytani, waxoon na sunu Borom ne day comme nii nga xam ne noonu nga ma beccee teral doomu aadama miy jóge ci ban, nga ne moo gën ci lim bind, te man nekkoon ci ma nekk ci leer di malax ak a def yëf, nga wor ma ci loolu, danaa dikke doomu aadama ndeyjoor ak càmmoñ, kanam ak ginnaaw, ba doo fakk ñu bari ci yow di la sant. Moo tax ñun ñu def cant, lépp lu ñuy def cant la. Mu ne fa bimaa axwaytanii la aqudanna lahum sirataka mustaqim summa la'aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an simalihim wa la tajidu aksarahum sakirin. Mu ne danaa dikki doomu aadama ndeyjoor ak càmmoñ ak kanam ak ginnaaw, ba doo fekk ñu bari ci ñoom di la sant. Non, léeg-léeg nga gis koy sant waaye day gàgg rek, du mën a sant sax Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Te Yàlla taqle dee leen sant Yàlla mii moom mbindeef yi te tan leen nga ngeen ci lim bind. Loolu am na solo de. Kon noo léegi nga xam ne Yàlla dogal na nag, Iblis waxoon ne sunu dana dikkee doomu aadama ndeyjoor ak càmmoñ, kanam ak gannaaw, ba doo fekk ñu bari di sant Yàlla. Sunu Borom ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Am na sama jaam yoo xam ne bi lay doo gofor ne ci seen xol, sa xol du set ci ñoom mukk. Yàlla nañ bokk ci ñooñu, Yàlla nañ bokk ci ñooñu, Yàlla nañ bokk ci ñooñu. Kon nag ñu ngi jégalu ñëpp, xam naa waxti guddi na, waaye yéene rek, yéene rek ñëpp dégg, nekk xam, ñëpp topp, ndax ñu mën a jëriñu. Loolu rek la. Boo demee nag seet ci loo xam ne mën da jàll, nga génne ko teg na le, li ci mën a jàll te amal nit ñi njëriñ, tabarkalla, nga xam ne loolu waxi Yàlla la ak waxi yonentam. Samay waxin lenn nekku ci, net lu ma waxu maamu kenn, net lu ma waxu baayu kenn. Ki moom jaam mbindeef yi àdduna ak alaxira ak ki mu yónni ci ñun, kooku ay waxam lay wax. Téere bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox du ko wotu, kooku téere boobu ci lay tibbee li nga xam ne moom lay waxaate. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salam ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallat Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka hamidul majid. Kon ñu ngi lay ñaanal ala Cheikh Babacar Sall, fan wi gudd lool te ànd ak wér, waaye nga am télé bu bokk ci télé yu mag yi ci monde bi, ndax yi ab baax na. Sall it am Diallo moom it tabarkalla li mu yor ni mu bokk ci yi gën a mag, seen yi gën a mag ci àdduna bi. Ndax lii kat yonent bee wax ne wa man yasara ala muhsirin yasara Allahu alayhi fi dunya wal axira. Mu ne ku jàpp nal loo xam ne dafa jafe, Yàlla dana jàpp nal sa mbir àdduna ak alaxira. Mu jafe rawatina mu nekk lu baax. Wa man yasara ala musirin yasara Allahu alayhi fi dunya wal axira. Mu ne ku jàpp ndal lu jafe ba ñi nga xam ne mën nañ cee jot jëriñu àdduna ak alaxira, Yàlla mën na jàpp nal sa mbir àdduna ak alaxira. Kon it koo xam ne gi jafe ñal na lu jafe, lu waroon a jafe, lu waroon a yomb, mu jafel ko, sunu Borom neen dana jafel sa mbir àdduna ak alaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wa man nafasa anil mu'mini kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Mu ne képp koo xam ne gii da nga jàpp ndal, da nga effacé, da nga ànd ak mbokkum julit boo xam ne nekk na ci njaqare, moo xam njaqare bi féeri di la, moo xam njaqare ji xiif la, Moo xam njaqare ji mar la, moo xam njaqare ji lu mu mën di doon rek, ba sun borom tabaraka taala dindil ko njaqare boobu, ba xelam dal, mu toog xelam dal, mu weet xam ne li mu bëggoon am na ko. Mu ne ku dox ci loolu, sun borom dana la jeq dindil ay njaqare yi àdduna ak njaqare yi àllaxira. Du ma sama wax, waxi yonent bi la ci xadisul qudsi. Lii ñuy def it am na solo, ndax yonent bee wax ne ma ijtama qawmun fi min baytin, ma ijtama qawmun fi baytin min baytillahi wa yatluuna kitaaballahi wa yatadarasunahu baynahum ila an salat alayhim sakinata wa qasiyatuhum rahmata wa sakarahum allahu fi man indahu. Mu ne bu ay doomi aadama dajee ci néegu Yàlla wala ci benn pakk bu ñu mën a togg, di yëkkati jël ci téere suñu borom bi di ko waxtaanee, mu am ñu toog góor ak jigéen di ko déglu, suñu borom mu ne dana yebbal ay malaaka ñu yiir leen ci yërmandeem. Ñu toog di lay xool ñooñu nga xam ne li leen jaral ñuy toog lii lan la, ñu teeru Yàlla bi la ñuy net li ne fa lay yem. Sunu borom nee na mu dotti yërmande ci ñoom, dotti leer ci seen xol yi, kenn du am soxla fenn. Mu ne fa lay yem. Sunu borom mu ne bala ñoo taqale ko, mu ne wa sakarahum allahu fi man indahu, mu ne arrêté la ma ñii ci sama côté. Kon jotaay yi dafa am yu muy jëriñ, dégg nga. Kon ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, mboolem ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu nekk ci daara ji, góor ñi ak jigéen ñi. Dafa am ñoo xam ne dañoo wolante wu seex bi di bale noor ak nawet, ñuy bale penc mi ci ay jigéen ak seen doom ak seen njaboot. Suñu borom dana leen fay àdduna ak àllaaxira, ndax Yàlla wax ne amiloo fa sayarallahu amalakum wa rasul wal muminun. Yàlla nee na jëf leen, Yàlla ngi gis li ngeen di jëf, yonent baa ngi koy gis, ñi gëm Yàlla ak yonent baa ngi koy gis. Te ñi gëm Yàlla ak yonent bi maa ngi ni, Yàlla mi ngi xam ne mu ngi fi, yonent bi nga xam ne moom la Yàlla joxoon téere bi jógu fi, ndax mooy alquran, moom alquranul yam si alal ard, moo nekkoon alquran buy dox di ñëw, waaye bi muy dem fi la bàyyi jëm ji, mooy yonent nekkoon saatul ulumi, mooy jëmi xam-xamu yonent bi. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Kon tabaarkalla, ñu ngi ñaanal ñëpp, di lay ñaanal sama Sall, di ñaanal Diallo, di leen ñaanal, di ñaanal mboolem ñi nga xam ne teew nañ fii ak ñi fi teewul ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal. Bismillah, bismillah, ñu def ñaan. Bismillah rahmaan rahim. Allahumma arzuqna fiqhan fi diini wa siyatan fi ilmi wa kifayatan fi rizqi wa sihatan fi lbadani, tawbatan qabla almawti wa raxatan inda almawti, maxfiratan ba'da almawti, najat min naar wa duxul fi janna wa afiyatan fi dunya wal axira. Allahumma salimna wa salim dinana, allahumma salimna wa salim dinana, ya allahu ya latifu bihi badi, ya allahu ya latifu bihi badi, bi rahmatika anta arhamar rahimin ya rabbal alamin. Aghfir lana wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghir wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wa salli ala Muhammad wa ali Muhammad adada khalqi.
Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk. Waaw, mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu. Dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné, bés cloche de notification bi ngir mën a jot.